Ci asalaamaaleykum wa rahmatulah, yéen mbokk internet yi ñuy suivre seen site préféré Général TV, ñoo ngi leen nuyu beneen yoon, di leen jox wàccuwaay, di leen baal ax te di leen baal wax naan a'uuzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Ñëwaat nañu ak yéen seen huitième numéro débriefing. Ñoo leen koy defal tous les mardis bu heure bi jotee, ñu leen koy présenté. Ki leen koy présenté nekk seen frère, seen xarit, seen doomu ndey, Pape le Général, wala nga ne général bu ngaan, moo leen koy présenté. Tey nag ñu ñëw ak yéen comme d'habitude rek ci résultat yi fi jot am mbapat yi, fas yéene dugg ak yéen tamit ci bilan bi. Waaw, ni ñu leen ko waxee à chaque fois rek, avant tout d'abord dañuy béggee ñëpp, di jaar ñëpp, di jaar équipe Général TV. Dañuy nuyu ko ci mel ni sunu grand Ndiaga Faye depuis Ndiosmone, borom marché Gueule Tapée, di nuyu Boy Séeréer Mamadou Diouf, borom ñaari galon ya, comme ni ko gars yi di waxee. Acca, mon frère Modou Sarr depuis Saate Wali, di béggee ñëpp, di jaar ñëpp. Bu ñu limee dañuy jum, ñëpp ñoo ngi leen di béggee, di leen jaar. Acca, dañuy fas yéene dem ak yéen ci li nga xam ne moo fi jot a xew ci week-end bi passé. Gis ngeen, mën nañ ne waaw, comme ni ngeen ko waxee woon la fois passée, bu dee à 95 % wala à 98 %, mën nañ jàpp ne lamb ji tëj na, parce que week-end yi weesu gis ngeen lamb yu bëriwut. Bien vrai que nag moo ngi am ay mbapat, te tamit ñoo ngi gis ay mbapat yoo xam ne ay lamb yu ñu programmé ci mois d'août bi. Di ñaan Yàlla yóbbuñu ci jàmm ak salaam, commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ko defee dañuy dugg ak yéen sama gars yi rek tout droit, comme ni ko frère bi da waxee, Lamine TV, tout droit ci mbapat, résultat mbapat yi fi jot a jaar. Le 27 juillet amoon nañ mbapat foofu sa Diofior. Le 27 juillet, mbapat foofu sa Diofior, à domicile la des ki nga xam ne mooy Mame Fadé, Mame Fadé borom Diofior, Mame Fadé borom woyu yu neex yi, moo ko jël ci ñombe, fils de Madou Mbingane. Loolu le 27 juillet la woon foofu si Diofior. Kon drapeau ba génnul sa dëkk ba, ki nga xam ne mooy Mame Fadé Diofior moo ko jël ci ñombe, fils de Madou Mbingane. Loolu le 27 juillet la woon 2022 foofu sa. Bu ñu dellusiwaat ak yéen sama gars yi, mbapat 29 juillet encore à Palmarin, Palmarin Ngaru, di bëggee, di nuyu au passage suñu frère Zambro TV Moussel, maa ngi koy ziar, sama frère Mansour Seck depuis Cité Fadia Palmarin, bëggee naa la bu baax. Sista Marie, maa ngi lay ziar, Marie Seck. Waaw, seen dëkk la xewoon, la xew woon Palmarin. Waaw, xaw ma nag ban Palmarin ci, mais Palmarin la xewoon en tout cas. Loolu mbapat la woon, xew woon foofu ca Palmarin le 29 juillet 2022. Foofu tamit, comme d'habitude rek, à domicile mën nañ ne fa la des, parce que ki nga xam ne mooy Ahmed Diokh, Ahmed Diokh double moteur Palmarin, moo jël poids lourd bi ci ceeb bu Joal. Ahmed Diokh moo jël poids lourd yi foofu ci Palmarin ci ceeb bu Joal. Poids léger bi, benn boy encore moo ko jël ci benn boy Palmarin, moo ko jël ci Coora. Loolu mu ngi xewoon le 29 juillet 2022 foofu ca Palmarin. Di bëggee waa Palmarin yëpp, bawuñu kenn. Jël nuyoo bi teg ko si suñu loxo confrère muy Michel Zambro TV, borom job bu nice bi. Aca, daw leen rek muy gaaw, abonné la foofu ci Zambro TV. Waa, yaa ma gën a xam, yaatu na nag famille TV. Waaw, koo ci lim rek, boo limee da ngay juum, mais ñëpp, acca, parce que macha Allah job bi nice na lool. Di bëgg sama gars yi, di leen remercier. Ba tey sama gars yi, dugaat ak yéen ci bilan provisoire. Ni ñu leen ko waxee à chaque fois, nekkul bilan boo xam ne moo officiel, parce que saison bi tëjagul, mais comme que pause am na, lamb yu bëriwut, ñu ne nañ ko ci xaj-xajal pour leeral amateurs yi nga xam ne ñoo ñuy suivre. Mën nañ ne du leeral sax, parce que yéen a ñu ko gën a xam, yéen ñuy suivre, yéen ni ma koy waxee à chaque fois, yéen amateurs yi, yéen a ñu ko gën a xam foofu foofu foofu, parce que niñ koy toppee ngeen koy toppee, de A à Z. Kon nag mënuñ def lu dul indi ko yéen, partager ko yéen, muy bilan provisoire. Waaw, ba keroog ñuy am lu officiel. Acca, tey dañuy ñëw ak yéen si benn champion dem Malika Montagne. Waaw, comme ni mu koy waxee rek, ba bés Kër Massar, ni mu koy waxee, c'est moo koy limee noonu, àll baay ñaax mbëru bas guy gi bi, sama frère, maa ngi koy ziar, di ziar waa Malika yëpp, ñoom Bulldozer, waa champion yi ne foofu yëpp, ak képp kuy bëggee général Malika rek, ñoo ngi lay ziar. Waaw, tey nag bilan lañ leen indiloon, moom mi nga xam ne mooy Mohamed Bayo alias général Malika, nekk un grand champion, nekk ndaanaan vraiment. Ñu gis macha Allah bi saison bi di door, mu nekkoon lu xawoon métti ci côté saison 2021 2022 bi muy door, métti woon na lool ci général Malika, mais gëm-gëm, jom, fu la fayda moo ko agsi loo tey fi mu agsi. Ba tax na moom général Malika moo ngi ci 15 final depuis saison bi tijjee ba tey ba fi ñu toll tey. Moom le grand champion Mohamed Bayo alias général Malika def na 15 final. Waaw, c'est pas facile, te gis nga ni mu demee woon, métti woon na lool, mais gëm na ko, agsi na fi tey, am na 15 final agum, en attendant les résultats, en attendant le bilan officiel. Acca, 15 final yi, moom ki nga xam ne mooy général Malika jël na ci 11 final moom la remporté. Moom ki nga xam ne mooy général Malika perte ci 4 final. Macha Allah, jël 11, perte 4. Acca, dañuy dugg ak yéen ci yi nga xam ne 11 final yi nga xam ne moom la jël. Premier drapeau moo ngi ko jëlee fii ci Nduboor, Kaolack, région de Kaolack la nekk. Moo ngi ko jëlee woon le 29 décembre si Mbakku Ndiaye Jat Muri, ñu naan ko Babacar. Loolu le 29 décembre la woon fii ci Nduboor, moom général Malika moo ko jëloon. Boo ñëwee si le 15 janvier, Tiwaawoon, jël na fa làmb si Selemele.
12 mars, 11 mars Ndiédieng jël na fa moom, jël na fa làmb ci Boylo. 12 mars, gis nga, 11 mars, 12 mars mu ñëwaat Kër Farba, daan fi nga xam ne mooy Serigne Ndiaye numéro 2 Coriace. 14 mai mu ñëwaat Passy, ñaari oto yi daan Mamadi Ndiaye final. 15 mai, 14 mai, 15 mai, day compétir moom Général Malika, ndax gis nga 11 mars, 12 mars, 14 mai, 15 mai. Mu ñëw 15 mai Iba Mar Diop, jël ko si seen kumpa encore. Ñu ñëw 5 juillet, 5 juin arène Adrien Senghor, 5 juin arène Adrien, 5 juin arène Adrien Senghor, moom Général Malika mu jël ko ci Libidor bu Ngunjaan. Ñëwaat 10 juillet, 10 juin du moins, Lat Mengue, mu jël ko ci usine technique moom Général Malika le 10 juin à Lat Mengue moo ko jël ci usine technique. Nga ñëw 16 juin Kaolack, gis nga 10 juin, 16 juin, maanaam 16 juin, 10 juin, 5 juin, gis nga day compétir moom Général Malika. Ba tax na nañ ko gaay bàyyi, na ko gaay gën a bàyyi xel, parce que kenn dootu ko présenté. Mu ñëw 16 juin jëlaat ko ci Kaolack ci Sosoox. Nga ñëw le 11 juillet à Ndiaye Fatick, mu nekkoon le lendemain de la Tabaski, mu jël ko ci Njangar Fay, 11 juillet, lendemain Tabaski. Nga ñëwaat 17 juillet à Adrien Senghor encore, mu jël ko ci Mam Ndour. Loolu moo nekk 15 final yi nga xam ne moom la Général Malika jël, Mohamed Bayo. Ah, ba ñëwee si 4 final yi nga xam ne moom la ñàkk moom Général Malika, da ngay ñëw 16 mars Njongoon, a Njongoon Toubacouta moo ko fa daan moom Général Malika. 26 mars arène Adrien Senghor, nga xam ne mooy Modou Pouy Liwi Thior 2 moo ko fa daan. Ah, nga ñëw si 27 mars encore arène Adrien Senghor, Mamadi Ndiaye moo ko fa daanoon. Nga ñëw si 3 mai, nekkoon lendemain Korité, gis nga Ndiol Zayan moo jëloon lambu jooju ci kawam moom Général Malika. Loolu moo nekkoon bilan Général Malika, mu def 15 final moom le grand champion, jël 11 yi, perte 4 yi. Ba fii ñuy wax ak yéen nekkoon nag loo xam ne lu officiel la, parce que des na, mais dañuy indi précision rek leeral. Moom Général Malika 15 final la am, jël 11, perte 4. Ah, kookoy Mohamed Bayo, nekk nga grand champion, di bëggee waa staff bi yëpp ñi koy topp. Ah, ñoom Bas Guy gi, xam nga booy mi, ñoom Bulldozer, gis nga bëri na, ñoom Ngor Fatick, waaw ñëpp, ah kuluhum ak képp kuy bëggee Général Malika rek, ah ñoo ngi lay siyaar naan la acca jàppale leen ko, ndaanaan la, champion la, vraiment yombul. Gars yi, dellusiwaat ak yéen ci bilan ak une révélation. Waa révélation laay wax, su ma ne révélation xel yi dinañ dem si ñett élément ba si ñeent élément si saison 2021 2022. Ah sama gars yi, waaw, mais nag tey borom ñombaato lañ leen indil, borom ñombaato, borom Sokone. Nee naa ko pël bu xees Arara, frère mbër du xees, waaw mooy loolu. Arara ndaanaan la di champion. Arara Sokone moom lañ leen indil bilan am, macha Allah, mu def saison bu am solo, nekk révélation. Buñ ne Arara, nga ñëw Brosse El Bandi alias Diène Ñoxor, nga ñëw si seeni Bargny, mën nañu kat boo yooyu, macha Allah, ren saison bi ren wane nañ seen bopp car macha Allah, di la ñaanal yokkute rek. Naan la affaire yi foofu la, kenn moomu ko, làmb moom xam nga liggéey la, sport fulla ak fayda, ñëw dem compétir, luy sa wërsëg nga jël ko. Ah, ba tax na dañuy ñëw ak yéen ci bilan bi nga xam ne mooy Arara Sokone, l'enfant chéri de Sokone. Pël bi jaamu séeréer la, acca waaye jaamu séeréer la, mais moo ngi sonal séeréer yi nag ci làmb ji, noonu la fa demee. Acca ki nga xam ne mooy Arara moom am na 22 final, 22 final ak ñaar, ah su ma juumul ci olof yi noonu la de, 22 final moom la Arara am ren. Si 22 yooyu jël na ci 15 final, 15 final ak juróom, perte si 7 final, perte si juróom-ñaari final. C'est à saluer, c'est un jeune à encourager moom Arara Sokone. Ah naan ko mbër fi nga ko teg foofu la, gën a defaru, li lay xaar déwén xam nga ko du yomb, du ma leen ko wax. Acca kon mooy loolu. Ba fii ñuy wax ak yéen tey di bilan provisoire am moom lii la: 15 drapeau la jël. 15 drapeau yi moo ngi ko jëlee Missira, premier drapeau Missira la ko jëlee ak contre Fodé Betenti. Deuxième bi Ndiaye Djilor contre Allemand Séeréer, Ndiafe contre Sefa Bambougar, Jagle contre Mamadou Ndour, Basul contre Colonel Jirnda, Missira encore contre capitaine Dantaxun, Dantaxun contre Ladum bu Dakar, Nema Ba contre Boy Missira, Daga Jawdin na contre Boy Jonwar, Ndangan Sokone contre Ndiame, Ndiafe encore contre Ninki Fata bu Munde, Bambougar ah contre Boukounta Mbassis. Loolu moo nekkoon 15 drapeaux yi nga xam ne moom la Arara jël. L'enfant chéri de Sokone, waaw borom ñoom baato ndeysaan, waaw Arara kenn du moom, di bëggee en passage waa Sokone yëpp. Ah wuñ leen di leen ziar ña sama toos yi nekk Njongoon, ñoom Papis Diallo, Mamadou Diallo, xam nga Mamadou Aliou, Nasirou, Ousmane Ous Bébé, waaw di bëggee ñëpp rek, su ma limee damay juuma. Acca ñëw si nga xam ne final yi nga xam ne moom la perte moom Arara, muy toll si sept final la perte. Final bi mu njëkk a perte Njongoon, Modou Anta moo ko fa daan. Boo ñëwee Ndorong Djilor, Jaata Fay da ko fa daan. Nga ñëwaat Badoudou, nga ñëwaat Kër Farba, Jaata Fay daanaat ko foofu. Badoudou, Moussa Mané daan ko foofu. Ndangaan Sokone, CFA Bambougar daanaat ko foofu. Nga ñëw Toubacouta, Messi Jonwaar daanaat ko foofu. Ah Moom Arara, loolu moo nekkoon sept finales yi nga xam ne moom la perte. Kon am na 15 finales yu mu jël, 15 finales remporté, perte sept yi. L'enfant chéri de Sokone, Arara Sokone. Ba tax na di waa di bëggee rek, di siyaar waa Sokone yëpp, ah waa Malika. Comme ni leen ko waxee, tey ñaari mbër yooyu lañ leen indiloon, xam ne mooy général bu Malika Mohamed Bayo ak ki nga xam ne mooy Arara bu Sokone. Bu ñëwee si général Malika, defar leen petit résumé rek. Moom 15 final la am, 15 final, jël 11 yi, perte 4 yi. 15 final dafa jël 11 yi, perte 4 yi. Ki nga xam ne mooy Arara bu Sokone, l'enfant chéri de Sokone, la révélation, am 22 final, remporté 15 yi, perte 7 yi. Acca, di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, mbokk internet yi, naan leen foofu la, ah ci kaw ci kanam rek, di leen bëggee, di leen siyaar, di bëggee ñëpp, ah mbokk internet yëpp, bawuñu kenn. Ah di nuyu ku ci mel ni Gaawaan Thiaw, sama frère depuis Dakar, maa ngi koy bëggee, di ko siyaar. Comme d'habitude rek, Isma Diop Sandiara, ah Isma Diop Sandiara, bëri nañu, Mamadou Boga Ndiaye, Abdou Khader Faye, Ousmane Jagle, Touba Jagle, xam nga Maam Fallou, sama gars yi ne Maroc, sama espagnol yi ñoom Babacar Volcan. Waaye yaatu nañu, su ma limee damay jum. Baye Zal Sène depuis Fissel Mbadane, Mamadou Diouf Tefes, waa di ko béggee. Xam nga bilaay, su ma limee damay juum, bëri nañu lool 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 lool, macha Allah. Xam nga plus de 63 000 abonnés, ku leen yor loolu du ay caaxaan. Waaw, nekkul ñëpp ngay jàpp nag, mais waa ku ci déggul turam rek xam ne moo toll noonu, affaire yaa toll noonu. Ah sergent Serigne Cheikh Ndiaye borom Sikatrum, maa ngi koy béggee. Aliou Sarr le lieutenant Aliou Sarr du moins, Sidi Diop Ndiafe, waaw, di béggee ñëpp, ah di ziar ñëpp, naan leen waaw, suñu champion bi alias Diène, moom it ci révélation yi bu la bokk, am na combat le 13 août incha Allahu rabbi, arène nationale, alias Diène. Naan leen ki nga xam ne mooy Duubal bu jagle amoon na combat Dakar, moom moo ko remporté. El Hadj Ndiaye Joal Caatu Ayda tamit amoon na combat, moom moo ko remporté. Gis nga gars yi, macha Allah, ren daal ñoo ngi wane seen bopp, ñoo ngi wane seen bopp ci mbapat yi, ñoo ngi koy wane ci lutte avec frappe. Naan leen foofu la rek, ci kaw ci kanam, sama gars yi, jox leen dox daje beneen yoon ci beneen numéro sur Général TV.
Roog fa biram deɓan leyama